Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ba tey ñëwaat nañ ci fii nga xam ne moom mooy daral gi. Gis nga, wan nañ leen yi nga xam ne mën na tabaski, waaye bii nag ñuy ñëw tey, ñu bàyyi ko xel, xool ko baax, matul tabaski. Bii képp koo xam ni am nga mu mel nii, da lay wóor ne ba nga koy jënd yaa ko tey, ndax matul tabaski. Ndax boo xoolee fi mu doon ay atam du weesu ci 3 weer ak genn wàll, te bi lislaam di wax dafay tàmbalee ci 6 ba jàpp at. Kon bii nag nga gis, kon boo ko xoolee bii matul tabaski, kenn du ko tabaskee. Dina baax askan wi mën a xàmmee li mat tabaski ak li matul tabaski. Moo tax ñu def benn documentaire boo xamante bi toute la journée ñi ngi wër pour leeral leen yi mat ak yi matut. Kon lii nga mooy xar mi nga xamante daal képp koo xam ni jënd nga ko yóbbu ko sa kër naan da nga koy tabaskee, aw ndawal nga am waaye amoo am tabaski. Kon su ko defee mu doon loo xamante bi nit ñi war nañ koo xàmmee. Xam naa ne sama waa ji mi ngi may tooñ, nee na ma yaa ngi yàq sama place, waaye nag lislaam mel noonu. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com. L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Ah, mooy bàkk ba, dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz. Nga ni maa la ko wax, ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.